Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu assistance bi, di nuyu waa Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, Malika, xam nga, di nuyu force de l'ordre yi. Force de l'ordre yi amuñu seen fay, ndax mun nañu gën nañoo organiser dara lu egg. Saa buñ mësaan a organiser open press, heure bi fekk na tas na bu yàgg, mais ñi amuñu seen fay. Di nuyu tamit commandant Yëmbal, commissaire Yëmbal beeg, xam nga, élément yëpp maa leen nuyu, élément comico yi, zemi yi, ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, parce que tey vraiment li gëjoon dafay am. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit grand Moustapha Fadel Fall, aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbeng maa ngi koy nuyu, parce que ñoom lépp mun naa ni ñoom ñoo ci jàpp. Maman Fatou Kiné tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku jàpp ci affaire la bu baax. Xam nga, di nuyu tamit assistance bi ñëpp, di nuyu Baye Sall, sama mag, sama xarit, borom États-Unis. Kontaan naa ci ñëpp, di bëgg ñëpp. Waaw, ba beneen question ñëw. Waaw, toogal.
Waxal si kaw, waxal si kaw.
Dégguñu, dégguñu.
Tey nga jëm ci combat boo xamante ni ñëpp gis nañ dafa am importance yow. Gannaaw dem bañ demee ca Ngor, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Ñu gis ni dafa am à chaque fois lu muy wax. Beneen nee na làmb ñëpp nee nañ yaa mën, yaa ëpp doole, mais le jour ji di nga am mbetteel ci moom. Loolu lan nga koy wax làmb?
Waaw, loolu li ma koy tontu bëriwul, affaire làmb la rek. Man gisuma benn amateur bu pronostiqué si combat bi ni Diop 2 moo mën Siteu bu Ngor, gisaguma ko de. Moom mbër mi bëreeg man nag moo jàpp ni maa ko mën, moo jàpp ni maa ko ëpp doole, te maa ngi ñaan Yàlla bu sooba Yàlla bu la jour Yàlla suñu borom dimbali ma ba loolu muy wax si làmminam confirmé noonu balaa muy jeex ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.
Photo Maam Abdou Aziz.
Waaw, man ku ne xam na ni man taalibe Seex si laa juddu, si laa yaru, mais munoo ma xàmmee ba fa laa bokk. Man munoo xàmmee murid laa, munoo xàmmee tijaan laa, munoo xàmmee xaadir laa, munoo xàmmee laayeen laa. Ñu suñ famille, famille tijaan la, sama yaay tijaan la. Xam am na loo xam ne sax bugguma see egg, mais tamit avant lu jiitu li am na lu ma bëggoon a leeral. Siteu bu Ngor dama dégg tamit mu wax wax bu ñàkk teggin, wax bu ñàkk taalibe, parce que ñun ñëpp ay nit lañ. Ñun làmb la ñuy def, affaire tarixa dañ ko see war a génnee, parce que mënoon na expliquer wax lu ko neex, ay Diop de lii, Diop de laa, amul problème, làmb la, parce que dañ ko fay fay ma ñu wax ñu war a neexal bis bi. Mais xam nga war na bàyyi genre détail yooyu, ay tarixa. Tarixa moo ñu mag bu ñuy ba muy am ñun suñuy papa ak suñu yaay yi amul. Kon dama bëgg chaque jour muy rafet. Njëkk na ma fay wax ay waxu lébu naan ay man maa ne lii, lii maa ne lii laa ñu war na temps di waxaat ci ay tarixa, loolu baaxul. Dama koy jox conseil boobu pour ëllëg keneen ku muy bëreel ku dul man mu mën a conseil, mu mën a communiquer ak moom normal, pas mu si dugal ay yoo xamante ne amul. Xam nga man àdduna kenn mënu maa jaxase ak ñoom, parce que ci yar lañ ma xam, ci teggin lañ ma xam, du ma dépassé nit, du ma tooñ doomu aadama. Kon loolu noonu ci laay continuer ba keroog may sàngoo sama suuf. Làmb nag benn temps la rek day jeex, ñun duñ dara, parce que suñuy grand la woon. Ku xool sama turandoo Diop mi xam ne lii moom li ma amoon si làmb aw ma ko. Xam nga ku xool ay Mamar Tall, xool suñu mag ñeneen ak ñeneen, di nuyu waa tamit mbëru yëmbal yi fi ñëw yëpp, maa leen nuyu. Xam nga sama père Malo Seras Ama Baldé tamit di ko ñaanal dem sama mag. Ñun dun dara, lii day xëy jeex, lii nii barke Alxuraanul karim duñ ci dara, yëpp yéen la rek.
Jeunesse bi dong la, parce que fu Diop jugee ñu bàyyi seen añ, bàyyi seen reer, bàyyi seen ndékki, barke Alxuraan karim. Tout famille sax su ma ko woote woon suñu kër kenn du fa xaj. Kon aw ma seen fay, lépp Yëmbal la daal ak supporter borom soo mi, ñoom dong ñoo war a lii, mais man du ma si dara, incha Allah.
Waa Diop Diop, ñu ngi lay nuyu.
Defal naa xaaral balaa question bi di ñëw. Xam nga dafa am autorité yoo xam dañ fi teew, ñoom ñooy man, man maay ñoom. Xam nga di si nuyu sama maman Fatou Kiné bu baax a baax, borom mouvement ànd taxaw Yëmbal. Moom musu Yëmbal sax buy génn, barke Alxuraan da koy gunge. Kon xam nga ne moom bu defee déplacement, dérangement, doon kilifa ñëw fii, aw ma fayam. Dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfeex, xam nga may ko gudd fan ba mu ñuy mën a gunge toujours. Moustapha Fadel, aw ma fayam, xam nga aw ma fayam, billaay walaay taala, lépp à cause de moom. Xam nga da siy jàpp trop, déplacement, drama, ñëw ba sama kër may ma xaalis bu bëri. Li fi xew yëpp, barke Alxuraan, xaaj bi yëpp moom la. Kon amuñu fayam. Di nuyu tamit grand Mbengue, grand Mor Ndiaye tamit au passage, autorité Yëmbal yëpp, képp ku bëgg a jàppale Diop 2 rek, Diop 2 ibil na la ay portam pour nga ñëw taxawu ko, jàppale ko baax a baax. Ok.
Waa Diop Diop, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen ziar ci ni ñu teralee fi ñu ñëwee tey, ndax xalaatoon nañu suñu ñëwee dañu am ay problème. Macha Allah, sécurité bi ñu ngi leen di sant ñoom tamit. Di wax ne dañoo gis nga def chorégraphe, fecc sa fecc ba mu neex, ngay pare tëjee ko Tyson. Sa diggante Tyson lan la?
Waaw, Tyson sama diggante moom, mun naa ne référence la rek. Dafa nekk nit koo xamante ni képp kuy mbër bu ndaw war nga mën a xool si Mohamed Ndao Tyson, parce que moom dalay wan yoon daal. Pour man, boo bëggee nekk champion, da ngay xool sa grand yi nga xam ne jaaroon na fi nekk champion, lañ daan def ci yar ak ci teggin, ci joxe cër, nga continuer loolu. Te man tànk yooyu laa fas yéene jaar. Mohamed Ndao Tyson nag du dara, man ku ne xam na ne Balla Gaye 2 mooy sama mbër si làmb, moom rek laay faral, dëgg moo neex Yàlla. Mais Mohamed Ndao Tyson sama royuwaay la, te incha Allahu rabbi le jour si dimanche ku ñëw di nga gis sargal Mohamed Ndao Tyson bu doy waar, bu jaar yoon, incha Allahu rabbi.
Ba ñu xamee Yëmbal ak léegi, mbooloo bi nga génne fi tey ci wàllu lamb mosuñu ko gis. Nga war a jëm ci combat boo xam ne ñëpp, commissaire yëpp nee nañ yow yaay favori ci xeex, yaay favori ci bëre. Macha Allah. Lan nga war a dugg ci combat boobu?
Waaw, loolu dañuy wax macha Allah rek, di wax ne tamit xam nga man dama daan bëre lamb bu musaana bëre naan Diop de dañ koo mun. Xëy na tamit dama wane ay performance, wane ay jëm fulaak fayda, ba keroog Yàlla suñu borom indi combat boo xam dañuy maay favori. Man nag favori maa ngi koy gëm ci bu ma toogee si kaw Siteu bu Ngor, boobu laay gëm ni favori laa, mais pour l'instant mënu ma gëm ni favori laa quoi.
Waaw Diop, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu Li nga xamante ne mooy open press.
Ñoo ngi ziar.
Ñu gis à chaque fois say làmb da ngay ñëw bëre bëre bi, daan daan bi ci nu mu gën a gaawee. Ndax cette fois ci gis nañ ci nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor, day bëre, day xeex. Ndax pare nga pour jëflante ak moom ci li nga xamante ne mooy xeex, ak tamit bu la ci wooyee ndax di nga ko répondre?
Waaw xale, ku ne xam ne nag bu arbitre sifflé génn sa diggante ak sa adversaire, ñaar moo fa am: bëre, xeex wala nga génn làmb ji. Soo bëreewul xeexoo, amateur yi dinañ la jéppi, waa làmb dinañ la jéppi. La ku si mel ne làmbaloog dina toog ni ñii waxuñu ma woon lii, dañ ñoo nax. Te man ñaanuma Yàlla amateur yi dagg seen ticket yu seer ay 10 000, 15 000, ma ñëw foofu di leen fooyee. Te su neexee Yàlla, bu la jour Siteu bu Ngor bu taxee, dinañ bëri combat bu dàq ci année bi, incha Allah, su neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier. Di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di nuyu waa Yëmbal. Di leen xamante ne leen kii doomu Yëmbal la, nekk talent bu garaaw. Mais yéen ñi koy jàppale laay njëkk a conseil. Man amul lu may conseil ñaari mbër yi, parce que comme que waxuma woon si mbër mi, du ma waxaat si mbër mi, ndax mbër mi damaa jege. Loo si wax rek Sénégal daa naqaree waxtaane. Mais est-ce que pare nga pour préparer supporters yi ñu gën a sàmmaat yoon bi? Parce que tamit niñ fiy laaqal ñëpp suñu doom lañ.
Merci beaucoup Lambalog. Lambalog, question bi ma posé neex na ma trop. Mun naa ni police jël na ay matuwaayam bu baax a baax a baax. Wallaay, signature ba rek ñetti oto police lañ génnee. Comico dafa génn, Yëmbal dafa génn, Malika dafa génn, gunge ma bu may ñëw ñu indiwaat ma. Di ci nuyuwaale tamit commissaire John bu Comico, yaa salaamu ma fa yaa seen équipe bi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Su ma limee damay jum. Yëmbal, Kalaamu, Mboy Gueye, ah commissaire Fall, yéen lii xam nga bu ma limee damay juum. Ñoom ñëpp, barki Alxuraan, policier dañoo day la xaalis bu bëri may ma ko si làmb, barki Alxuraan karim.
Taxaw biñ la taxaw.
Billaay wallaay taala.
Te Yëmbal naqari naa organisé.
Wallaay lazim, dañoo yëgati xaalis bu bëri, billaay wallaay, ku deg sa bàmmeel may ma ko, may ma ko. Commandant tamit amuñu fayam. Commandant dafa bàyyi suba ba tey ay yitteem, nekk suñu di defar, bëgg mu rafet. Commandant ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax mention spéciale. Ñun ndaw jeunesse bi lii lañ bëgg si moom, ñun lii lañ bëgg si moom, moom suñu référence la. Ñun dañoo war a juum mu teg ñu si code, teg ñu si yoon. Vraiment li mu def, def na lu rafet, def na initiative bu nice. Gis nga, di nuyu tamit jeunes yëpp, jeunes yëpp maa leen nuyu. Képp kuy force de l'ordre rek di sol tenue, man Diop de ama sa fay, ndax barke Alxuraan dama am ay supporters police yu bëri, du jeex du xaaj. Wallaay lazim, maa leen nuyu tamit ñëpp. Képp koo xam ne force de l'ordre nga di bëggee Diop 2, Billaay, maa ngi lay ñaanal suñu borom yokku garaat yi, nga dem ba doon général. Maa ngi koy ñaanal ñëpp. Préfet tamit aw ma fayam, préfet l'hôpital yi gën a min, maa ngi koy tamit encouragé. Mbaye Niass yalmin bi tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Lépp xaaj bi yëpp moom la. Seydina biir yëmbal, kooku doomu dëkk bi la, yëmbal doo ko ñor. Xam nga lépp lu yëmbal di def rek, loxo ma ngi ci biir. Moom sama jigéen Farma Dieng nag, xam naa dañoo déggantewul léegi rek, mais ñoom ñëpp ñoo far. Xam nga des fois nag réeroo mënut a am quoi. Maati Ndaw aw ma fayam, borom la xale ma fiyaa la xale bi ñëpp tamit nuyu naa leen au passage tamit.
Beneen question bi ma lay laaj.